Assemblée bi, bëgg-bëgg Ousmane Sonko la topp, loolu moom affaire am la.
Très bien.
Bëgg-bëgg Ousmane Sonko topp moo tax mu tas assemblée bi.
Très bien. Ci mawlud bi lañuy desandi ak Serigne Moustapha Sy Al Maktoum mi nga xamante ne itam dégg nañ ko, wax na itam li jëm ci wàllub actualité comme ni mu koy defee saa su ne ca champ de course ak fa nga xamante ne moo di ca këram. Wax na itam jëm ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Wax na nag mbiru chantage ba pare ne ko mu ngi koy xaar ci législatif yi, ci jamono joo xamante ni itam gis nañ xalif général des Tidianes sermoné itam ndaw yi, surtout ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku, immigration bi ak yu ni mel.
Waaw, Serigne Moustapha, maa ngi koy jaajëfalaat, di ko ndokkeel, di ko wax ne yàlla na la Yàlla jox may xolum muñ, ndax nag daa neexul nit ñëw ci sa wet victimisé wu, jooy, sukk, raam, ne la Macky Sall daf maa bëgg a faagaagal, Macky Sall daf maa bëgg a rey, ba nga yërëm ko. Ñett ñi ñoo bokk lu leen Ousmane Sonko def: Serigne Moustapha Sy, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, ñoo bokk le cas ak la presse. Su ma waxee la presse sax, Bougane a ngi ci biir, ndax seen TV bi mënoo koo génne ci presse bi. Première bi ni leen Ousmane Sonko defee mooy dugg na ci tooxi doona, ndax Bougane nee na la bureau la ñëw, yónni fa Bassirou Diomaye Faye, après mu ñëw fa di yërëmtalu, ne ko dañ may complot, dañ maa complot, Macky Sall daf maa bëgg a sànq. Na mu ko defee ci Bougane, na ko defee ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp jug par principe di ko jàppale. Da di nag àqu Macky Sall leen dal nag, nañ waxante dëgg, ñoom ñëpp xamul leen àqu Macky Sall dale, parce que dañoo xamul ci départ bi, kenn xamul coow li nu mu demee. Ñu waroon a utiliser in jaaxum fasim bi nabay fatabayyanu, dañ ko waroon utiliser laaye ji mooy saytu. Sonko mi may indil information bi ne dañ koy complot, naa dem xool ndax dañ koy complot wala déet. Mais par principe rek laaye bi day daal di dàq principe, ndax am na ci information yoo xam bu ñëwee bul demee principe, da nga koy gëstu, parce que dafa laal ay nit, laal ñaari àq. Léegi ñoom nee nañ par principe lañ topp ànd ak moom, ndax nee nañ Macky Sall faagaagal na Khalifa, faagaagal na Karim, kon lii tàmm na ko. Macky Sall tamit nekk benn suspect, comme def nga ko ñaari yoon, dañ naan ñetteel bi loolu la, ñu topp ca. Sonko jekkas ndi ko ba jekk sànni leen. Léegi nag ku ci nekk ak ni ngay manifester woo sa mer. Sëñ Moustapha nag ku ne xam na ne moom mënu laa dencal coow, moom lu ma la jàppal du jëw, moom dina bàyyi ba gàmmoom gi mu dajalee taalibeem, toog dajalee am di jàmmam, ne diw lii la ma def. Waaye nag dépassé wu ko, jàllu ko ay baat. Mais dama gis ay goneem. Tuddee ma leen sax ay gone.
Diggante wax na ko, diggante papa ak doom.
Voilà, léegi nag damaa gis golo yoo xam ne seen yoon newu ca, ñu taal seeni live taf sëñ Moustapha di ko wax lu leen neex te seen yoon newu ca. Maanaam sëñ Moustapha ba Sonko di ko jooyi problème am, ñoom fekkee wuñ ko. Kon ñoom buñ cay wax rek dañ caa war a rafet. Man mi xam Sonko nag, xam jikkoom, bu ñu ko tëroon fii ñu ne dañuy dagg baat bi, du ma ko sauver.
Ah, ëpp naa de.
Ndax bu muccee boo moytuwul yow lay sànk yow.
Ëpp naa de.
Ah, ñii ñam nañ. Xam nga fi mi moom ñëpp a ñam. Fatima, gis nga mbir mi, ragal koo wax, ñeme koo wax, ñëpp a ñam. Ñi jàppale woon Sonko ñëpp ba mu génn ci loxoy Macky Sall, ñëpp a ñam. Wax ma ko ci ñamul, ñëpp a ñam. Ku ci nekk ñii sànni na la ay booyam ñu lay saaga guddeeg bëccëg. Seen TV ñam na. Tëj nañ kër gi ndax Ousmane Sonko. Rap ay fan liggéeyu leen ndax Ousmane Sonko. Tey jii télé bi ñu gën a diaboliser bii la. Kon ñam ngeen. Sëñ Moustapha tagg nañ ko fi ndax Ousmane Sonko. Ba ay député biñ joteek Amy Ndiaye ñibi, parce que yëpp dañoo dem jàppale député ya. Naan sëñ Moustapha kilifa la, tey de nekkul kilifa ci ñoom. Mais bi jotee ñoom Amy Ndiaye kilifa la woon. Mais tey boo duggee ci TikTok bi da nga yaakaar ne sëñ Moustapha xanaa daa am lu mu def ci Sénégal lu extraordinaire, loo xam ne tooxi doona la ba booyi di ko taf nii, wax ju ñaaw ju jël di ko teg. Moo lii mooy passif. Boo àndee ak ñoom c'est bon, tout est ok, wàlliw nga, xut bu samaan nga. Àndoog ñoom jàkka ja ngay fanaan di naafila, seen néew yoon néew ci yow, wëyu nga. Ñoom nii lañ bëgg a fonctionner, te loolu du àdduna. Man nag lii moom dama koo teeloon a xam. Sonko nag il est très intelligent, ndax ànd bu Yàlla taxut boo njëkkee war gañe nga, moom boo njëkk naa war gañe na. Li ci des nag mooy dafa am rendez-vous buñ jëm, mooy élection législative. Léegi nag damaa juumoon ci présidentielle yi, mën nañ la ko nangul, waaye juum juumaat nag kenn da la ko mënta nangul. Maa tey lay doon. Ku ci nekk nag da nga assumer ses responsabilités. Ku gis sa bopp ci réew mi, woteelal Sonko. Képp koo xam ne nag gisoo sa bopp ci réew mi, nga wuti keneen koo woteel. Waaye man de la Ousmane Sonko waxoon laay wax, majorité assemblée nationale kenn du ko jox pouvoir, moo ko waxoon.
Ay waxam rek laay nettali. Bi ci des, majorité assemblée nationale doo ko jox ko jubadi. Ñii dañoo jubadi. Lii yii ñuy def ni yëfi jubadi la. Xam nga ku mën a capable tas assemblée nationale ngir bëgg-bëgg benn nit, capable nga def lu ne. Ku capable jël décret, ñu toog ba ca ngoon sa nga ne naxee mbaay te maa ko waat fii. Billaahi wal kitaabi, barke alxuraanu karim, Jomaay bi muy jël décret bi naan la 13, xamoon nañ la 12 da koy tas. Moo ko gënoon a xam. Loolu nag ñàkk respect sénégalais yi la. Léegi nag ku nangu loolu yéen a xam. Sonko ni mu waraatee ñoom Bougane ñi, noonu la war a jeunesse bi. Defal fii reportage jaar fii. Juróomi ndaw yow dajeel ñeent ya, boo ne leen ndax gis ngeen seen bopp ci nguur gi, ñun la mukk. Kon mbir mi dafa jërta ragal, da nga koy wax ci digg bi. Sëñ Moustapha nag ku ne xam na ne moom du ragal. Guerre na guerre bu ne, Abdou Diouf, Macky Sall, guerre bu ne guerre na ko fi. Kon du Ousmane Sonko bërki démb mi lay peur. Te Ousmane nag yii muy teg dafa teguwul. Nit da ngay am kóllëre. Gis nga nit ku la fekk ci jafe-jafe jàppale la ba nga génn ci, da nga ko war a wormaal, jox ko cër. Même boo ko kiiwul sax, yow jox ko cër, cër bi mu moom. Mais Ousmane day def moom bu paree ci yow rek da lay sànni ci ay nitam, wala mu créer benn affaire diabolise, ñu diaboliser la, jéem a yàq sa carrière. Maanaam ni ñuy yàqee nit, Ousmane Sonko loolu la xam. Ni ñuy yàqee nit, fekk nit ku ne ci yoon, laajal ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Pape Djibril, ba ci ki fa nekk nii ci moom sax Abdourahmane Diouf, ñoom ñëpp nii la leen defoon, ne leen Macky Sall ngeen di liggéeyal. Parce que ba mu soxlaa ñoom Pape dañ ko doon défendre, ba Pape Djibril patriote yëpp daan partager ay affaire am. Mais ba mu ne bëgg naa rek damay demal sama bopp, ñu ne ko du fi amee, da ngaa war a topp ci ginnaaw Sonko. Ñoom ñëpp nag lii yàgg naa koo wax. Kon sëñ Moustapha dama koy masawu coono di ko wax ne ëllëg am njàngat la. Ëllëgee bu keneen ñëw indi la information di nabayin fata bayyenu ba nga xam ne doo jug ëllëg di dal ci kaw kenn ba nga xam ne waaw, seet ko, seetaat ko, seetantalaat ko ba mu wér.
Waaye Mooy saytu ko daal. Saytu ko.
Fi may jeexale nag mooy élection yii di ñëw, Fatima. Képp koo xam ne nag jox nga ñii majorité wala votel nga le ba ñu am majorité, suñu réformé mbindum sëriñ si yaa tax, mooy benn. Suñu réformé auto école catholique yaa tax. Suñu réformé code de la presse yaa tax. Bu ñu defalee Mélenchon li mu bëgg yaa tax. Te nag assumer ses responsabilités nag après, ndax yii yëpp mën naa am. Bu leen ci dàq dara.
Très bien.
Comme falaguñ leen.
Waaye oui, Waaye nag
xaaral. Xaaral, comme falaguñ leen, fal nañ leen, ñu jël Omar Diagne teg ko ca palais ba mu bëgg a réformer mbindum sëriñ si. Soo leen joxe assemblée mën nañ dugal loi bi ne bu kenn jaayati xasida. Mën na ne de, tout est possible. Mbir mi moom bul dàq dara, ndax heure bii daaw ku la waxoon ne ñii dinañ fal kuy saaga kilifa diine yi doo ko gëm. Kon leneen lu ñëw mën nga ko bàyyi xel. Fagaru nag moo gën faju. Bala ñu fee aaye njaay jaayum xasida, comme ñu ngi ko war a réformer, mën nañoo xëy xëy na bu kenn jëndati xasida ci mbedd, dañ ko war a xoolaat. Wax nag day set leer.
Waaye
Loi ñu appliqué ko de.
Waaye il faut toujours aider les personnes en situation de danger.
Tey Fatima, dama lay jox benn information.
Mu ne?
Ma ne ko il faut toujours aider les gens en situation de danger.
Alerte de laa def. Alerte Alaaji Lamine, yaa ngi daw man la fekk am na Fii laa ci mën a yem.
D'accord ak yow. D'accord ak yow, mais moom tamit li wax.
Ah déedéet, day dimbali, day xeetali nag, dafa wax daa rëy.
Xettali naa ñëpp.
Li mu wax dafa rëy.
Li ngeen wax man li ngeen wax dama wax cadre général.
Merci beaucoup.
Li ngay wax dina métti nag, waaye du neex a dégg. C'est-à-dire une loi est une loi et quand elle sera votée, elle sera.